Mais malheureusement da ngay gis koo xam ni ñoom la faral, comme ni nga koy waxee, ñu jox ko doole pour mu mën a saaga ñeneen ñi ba saaga waaleel ñu bokkul si ñoom.
Dëgg la.
Dégg nga de, jël ay nit ñoo xam ne tekkuñu dara tey. Xam nga tey ji Asfiya yi mii tey, pour man Asfiya yi tey waroon na bokk ci ñu gouvernement bi war a subventionné. Ndax lan? Delloo siwaat, Raxasaat jikko yi nga xam ni yeneen chaîne yàq na ko.
Ay, moo baax. Wallahi wallahi.
Xam nga loolu du affaire bi tëj yeneen chaîne du kii.
Déedéet.
Mooy dooleel rajo télé yu mel na Asfiya.
Wallaahi.
Ñu ñëw nekk les télé réparatrices.
Bu ko defee ku Ku bëgg ñu jàppale la nga jéem a mel ne Asfiya.
Dëgg la, ku dérapé.
Nga mel jéem a mel ne Asfiya.
Ñoru leen.
Su ko defee Asfiya yi tey tam maa ngi wax benn affaire. Xam nga tey jii ñiy seetaan Ramadaniyat, Babacar, Oustaz Babacar, mais nit ñu baax ñëpp a ngi koy seetaan.
Dëgg la, muy lu wér.
Nit ñu baax ñëpp a ngi koy jàng. Nit ñu baax ñëpp itam amatuñu jotu yenn yi. Mais pourquoi pas nag gouvernement bi warul li dimbali ñu mel noonu? Ah, citoyen ci xam nga citoyen tey dañu li ñu fi li leen war mooy gouvernement bi mooy mu yaraat citoyen. Mais li ko war a njëkk yar boobu nag, fi mu war a njëkki mooy fexe tëj réseaux sociaux yi.
Xam bala ngay passé foofu, dafa am loo xam ne il faut que ñu leeral ko nit ñi. DG Mame Omar fan yee passé rek def na ci benn sortie leeral ko. Xool Asfiya yi, njëriñ lim am ci askan wi, njëriñ li lim am ci réew mi. Pour nga seetaan ko da ngay fay. Seydina.
C'est grave, c'est grave.
Yeneen télé yi nga xam ni daanaka amuluñ benn ba ci xibaar yi Mame Ousmane doon wax léegi.
Dëgg la.
Yenn saa yi da ngay déglu xibaar ba sax nga ne jaratu ko.
Mais dëgg la.
Parce que xibaar bi ñu lay jox mooy bi lay tiital.
Mais Babacar, xibaar amatul.
Lu doy waar la.
Mais xam nga damay far xam xibaar amatul. Xam nga lu am léegi?
Waaw.
Wuññi sutura. Waaw Babacar, léegi xibaar boo xam ne day wax diw de jotante na ak benn xale bu jigéen fële. Waaye loolu lu ci yoon askan Diw takk na diw, lu ci suñu yoon?
Wax dëgg yàlla, wala diw takk na diw. Wax dëgg yàlla.
Ah amam.
Wallaay, diw tas na, waaw.
Diw tas na, lu ci suñu yoon askan wi? Ñu ba ñu li ngay wax léegi, li sëriñ di wax léegi, TikTok bi da ngay gis benn, ñu gis benn mbir moo xam ni diw bu takk jabar, ñu def ko benn kii boo xam ni kenn xamul la.
Ñëpp di ko Suñu yoon nekkul ci
Nit ñi di ko partagé. Te loolu nag il faut que xam nga Sénégal moo nekk dëkk boo xam ni maa ngi jot benn message léegi, benn ndeysaan suñu mbokk di wax ni sénégalais dañu xàmmeetul li ñuy wax xam xam xam. Waaw, xam.
Xam, waaw.
Waaw maam. Xam nga ñoom dañu yaakaar ni xam nañu. Fekk xam nga mokkul.
Dëgg la.
Ça veut dire que xamuñu dara. Ça veut dire xam nga tey ki mën ñàkk, ki mën yàq sa jot. Xool li nga wax léegi, masalan temps bi ñu ci passé.
Waaw waaw.
Ki mën yàq sa jot, sëriñ, mooy ngay déglu kuy saaga ndey.
Waaw.
Ah, di saaga nit.
Wallaahi.
Ah, ngay déglu koo xam ni dafa ni man waxu dof laay wax. Mais il faut que
Ak ki naan man ay kaalaay indi te kaay mooy Di wuññi secret jàmbur.
il faut que ñu réfléchir. Imam Lamine. Xam nga dama gis sa imam ba Oustaz Babacar, dama comme li nga wax léegi, xam nga làmmiñ, dama gis ci benn wax ju am solo mu wax ni afatul lisaan. Afatul lisaan, li nga xam ni moom la làmmiñ mën a def ci lu ñaaw. Mu lim ko comme li nga wax léegi. Mu ne bu ci njëkk alkazib la, mooy wax lu dul dëgg, fen.
Waaw, te bari na fi lool.
Xaj Babacar, xoolal ki taal teleem, ki taal réseaux sociaux am, dugg ci néegam di dem pour rek fenal nit.
Waaw wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Pour rek fenal nit.
Wallaahi.
Li ngay wax dara du ci dëgg.
Te nag seet na fen yooyu du doon fen yu ndaw, fen yu taal réew lay doon.
Déedéet, fen yu taal moo tax mu garaaw.
Parce que Da nga koy fen, nit xolam tàng ci mu dem def lu mu warul def.
Mais loolu mais oustaz mooy fen bu garaaw bi. Dugg ci sa biir néeg, yore sa téléphone bii mu filmé la. Nga fen fen woo xam ni sëriñ. Te li ma si gën a jaaxal mooy su nit ñi dalee sa kaw, nga xëy suba ni damay jéggalu. Sénégal loolu moo fi nekk.
Bu ko defee bu keneen dalee ci ko ñu non, bàyyi leen ko parce que jéggalu na.
Jéggalu na, bàyyi leen ko parce que jéggalu na.
Loo xam ne nag.
Xam nga sëriñ, xam nga lii li comme ku mel na tey jii waa ji li mu wax ci suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane. Xam nga kii li mu wax ay fen la.
Wallaahi. Te pourtant loolu mën na taal réew.
Mën na taal
Parce que ku ñàkk sago mel ni man mën na jëg na muy kii fu mu nekk dinaa ko fa fekk. Lu ma jaral jaral na ma sama bakkan bi. Bu ko defee keneen dégg ma nekk li nga def nii dinaa la ci toppandoo, mais loolu.
Jërëjëf.
Taal nam réew.
Mais taal nam réew, sëriñ.
Parce que yi dañ koy foye mais baaxul.
Gis nga xaj Babacar, mu nekk lu doy waar ndax masalan da ngay fenal nit fen woo xam ne mën na taal réew comme ni nga ko waxee xaj Babacar. Beneen bi mooy al ghiba wa namima, mooy ñaar yi garaaw léegi, mooy jëw. Jëw tey dama ne jëw ni mu yombee, da ngay gis sax ci biir réseaux sociaux yi ay nit di jëwante. Ay jëw. Jëw ngir jëw diw. Xam ne WhatsApp kaar ma yónnee la message, diw diw nangam nangam nangam, yónnee la ngay jëw. Mu tontu la ne wax nga dëgg de, diw de nii la mel, yónnee waat la.
Wallaahi.
Ñu jël message yooyu yëpp.
Ñu jël message.
Capturé ko, def ko forme vidéo, dugal ko ci réseaux sociaux Non.
Dugal ko ci réseaux sociaux. Ñun leen xool leen.
Léegi ñëpp a ngi ci mbedd bi.
Xool leen ñaar ñi leen doon jëw. Maa ngi koy seetaan bërki démb rek ni diw daf ma doon jëw ba mu indi coow.
Wallaahi.
Te xam ne réseaux sociaux yi ko ak namima. Xool rambaaj tey. Dëkk bi rambaaj mooy jaxase ñaari nit. Jaarale ko ci réseaux sociaux yi, jaxase ñaari nit. Diw de nangam nangam lii la la waxal. Mu indi coow loo xam ni Sénégal bëgg takk, Babacar. Te loolu yëpp afatul lisaan a koy def. Xool beneen bi mooy ifshaawul asrar. Ifshaawul asrar. Ah.
Waaw.
Mooy wuññi sutura yi.
Wallaahi, wallaahi, bëri na lool.
Soo Babacar, xam nga tey mooy li ma wax. Xam nga tey nit ki soo jàngul nag, li moom la min wax, soo jàngul doo mën a xam yi. If dégg nga, wuññi sutura nit. Xoola tey li ñuy wax naan revue de presse. Revue de presse bi Sénégal def farata. Ah. Nga xam ne da ngay tëb rek yuuxu.
Wallaahi.
Ah, tey réew mi tey. Ah, Lamine Samb sol na ba mu rafet. Ni da nga koy revue de presse.
Wallaahi, te li may wax ci consommateur yi, am na ñoo xam ne xibaar yi.